Ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku xam Yàlla gëm Yonent, liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Amma baad, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, sàkkatu xam-xam yi, ñu leen di nuyu nuyub lislaam bu màgg bu tedd bi, leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëw rek xanaa ci jotaay bu njëkk bi, ci jotaay xam-xam yi, ngir jàngalante suñu diine, waaye ci ngirum imaamu Malik radiallahu taala anhu, waaye ci téere boo xamante ne nii suñu sëriñ ba Xaadimu Rasul moo ñu ko bindal, bàyyil ñu ko fi, muy héritage bu mag, di téere boo xamante ne nii comme ni mu baaxoo woon ci taalif moom, nee na ci taalifam lu ci ëpp day taalifaat yu gudd yiñ taalifoon mu gàttal ko, wesar yiñ taalifoon mu way ko ngir nit ñi mën koo jariñoo. Mu mel ni nag Jawharu Nafis téere la bu riche bu am solo boo xamante ni sëriñ bi malgré que situation yi mu ko taalifee ku ne xam na ni ay situation yu metti la woon, parce que waroon naa tal leneen lu taalif xam-xam, waaye mu nekk di leeral nit ñi seen diine ak bëgg rek xër ak bëgg rek tamit tasaare diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ngirum imam Malik. Moo tax mu bàyyi ñu fi téere bu màgg bu tedd boobu, di téere bu mag, sëñ baa ngi ko taalif ngir ñun jullit yépp. Mu commencé ko ci mel ni boo seetloo ci téere bi ni mu koy jàngalee, da koo xaaj ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi wax ci sellal yéene ak ci xol bu rafet ak ci mucc ci bépp feebaru nit, moo xam feebaru bànneex la, moo xam feebaru lënt-lënt la, mucc yooyu yëpp. Bi mu jeexalee ci loolu, ñëw ci xaaju ñaareel bi, muy jàngal nit ñi seen diine ci wàllu laab ak ci wàllu julli. Wax na ci laab, wax façon laab yi am, wax lu ñuy laabe, jàngale jàpp, jàngale sangu, façon ndox yi am yëpp ci yi ñu war a laabe ci ngirum Maalik yëpp mu leeral ko, leeral it julli ak faratay julli ak sunnay julli, leeral tamit attey jigéen ñi comme lu mel ni seen règle ak lu mel ni tamit wasin, yooyu yëpp mu leeral ko. Leeral tamit ni ñuy defaree julli bu yàqoo. Buntu boobu mooy buntu bi ci mujj, di bi ci gën a jafe tamit, li ñu albaabu saani, muy buntum ñaareel bi. Kon tey mooy première jotaay bi incha allah pour commencer leeral téere boobu. Sëñ bi di commencé téere bi mu wax ne mubaarakul libtidaa wa maymunu lintihaa, mu ni luñ barkeel ab commencé am la te barkeel ab jeexwaayam téere bi. Kon nag ñaan la. Mu ne bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin nabiyihi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mu ni bismillahi, maa ngi commencé samay wax ci turu Yàlla, arrahmaani, Yàlla mi nga xam te ni mooy xéewal jullit yi ci àddina ak ci mooy xéewal jullit yi ak yéefar yi ci àddina, arrahimi, Yàlla mi nga xam te ni mooy wéet di xéewalal jullit yi ci àjjana. Kon maa ngi barkeelu commencé samay wax ci turu Yàlla, Yàlla mi nga xam te ni mooy xéewalal jullit yi ak yéefar yi ci àddina, waaye mooy xéewalal jullit yi képp ci àlaxira. Wa sallallahu, Yàlla na Yàlla julli, Yàlla na Yàlla dolli xéewal, ala sayidina, ci suñu sang ba, Muhammadin, may Muhammad, nabiyihi, may ab yonenteem, nabiyihi, may ab yonenteem. Nabiyu ak rasul am na différence, ndax bu dee nabiyu mooy koo xam dañ koo wax yu ba pare waxuñ ko mu jot li. Rasul nag mooy kuñ wax yu wax ko mu jot li nit ñi. Yonente bi nag nabiyu la, rasul la, ñaar yëpp la. Mu ni wa alihi, ak i ñoñam, maanaam mooy ñi bokk moom ci deret ca tuuboon nekk ci lislaam, wa saxbihi, ak i saxaabaam, muy ñi àndoon ak moom di xeex. Saxaaba buñ koy xamle mooy ñi nga xamante ni ñoo toppoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam, gëm ko te faatu ca gëm ga, ñoom ñooy saxaaba yi. Ñoom nag ñoom ñëpp way maandu lañ, lépp lu ñu wax ni yonente bee ko wax rek dañ koy daal di gëm. Moo tax alxuraan tagg leen, laqad taaballahu alal muminina, balaa ja jeex. Yonente bi tamit tagg leen bu baax a baax, wax ni sax ku saaga sama saxaaba yi, wax sax ni bu leen saaga sama saxaaba yi, ndax seen lu baax ñoom du tolloo ak yéen seen lu baax.
Muy wasallama te musal ko yonente boobu, Yàlla na Yàlla julli ci moom, moog waa këram ak saxaabaam, te musal ko tasliman ak mucc. Muy allahumma yow Yàlla, aslih, Yàlla na nga yéwénal ummata Muhammadin, xeetu Muhammad, Yàlla na nga leen yéwénal, muy ñi nga xam te ni ñoo topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma yow Yàlla, farrij, Yàlla na nga wuññ, an ummati Muhammad, ci ummatu Muhammad, xeetu Muhammad daal, lépp luy seen jafe-jafe Yàlla na nga ko dindi. Sallallahu, Yàlla na Yàlla julli, alayhi ci moom, wasallama tam dolli koo xéewalal, dolli koo musal. Allahumma yow Yàlla, irham, Yàlla na nga yërëm, ummata Muhammadin, xeetu Muhammad, sallallahu, Yàlla na Yàlla julli, alayhi ci moom, wasallama tam te musal ko. Aw naka sag ndimbal nag, yaa muiin, yow aji dimbalee ji, moom la ñuy sàkku. Aw naka sag ndimbal la ñuy sàkku, yaa muiinu, yow aji dimbalee ji. Wa bika, tey ci yow, nastainu, la ñuy sàkkoo dimbalikoo, duñ dimbalikoo ci kenn ku dul yow. Laa xawla, déet pexe, wala quwwata, déet tamit kàttan, illa billahi, lu ci Yàlla. Yàlla rek moo am kàttan, am pexe. Al aliyi, Yàlla mu kawe mooma, al azimi, Yàlla mu màgg ma. Xasbuna, doy nañu, allahu Yàlla, wa nixmate baax na, al wakiilu, aji wakiirlu ja. Yàlla doy nañ ci moom la ñuy wakiirloo. Mu ni qaala al faqiiru bnu xabibin Ahmadu rabbal wara xamdan yaduumu Ahmadu. Mu ni qaala, wax na, al faqiiru, aji ñàkk ja, Sëriñ Tuubaa mooy wax. Mu ni al faqiiru, aji ñàkk ja nga xam te ne Ibnu xabibin mooy doomi Xabib, doomi suñ Mor Anta Sali. Ahmadu, maa ngi sant, rabbal wara, borom mbindeef ya, xamdan ak sant, yaduumu guy sax, Ahmadu man Muhammad. Mu ni kon qaala al faqiiru, aji ñàkk ja wax na, mooy kan? Mooy Ahmadu, Ahmadu Ibnu Habibillah, doomi Habibillah, Mam Balla Isa. Rabbal wara, Ahmadu, maa ngi sant, rabbal wara, borom mbindeef ya, xamdan ak sant, yaduumu guy sax. Kon Ahmadu gu njëkk gi aw tur la, Ahmadu gu mujj gi nag fi'lu la, mooy danaa sant. Musalliyan, mbir mu di may aji julli, alal faqiihi, ca aji dégg fiq ja, alhaadi, aji gindee ja, Muhammadin Muhammad, wa kulli zi ijtihaadi, ak képp koo xam te ni boroom ak farlu la ci boroom xam-xam yi jiitu woon. Haada, naka lépp luy mbir nag, wa inna nii, naka man, saraftu, soppi naa, hammi, sama itte, soppi naa sama itte jëpp, li aqdi nasril Axdari al qarmi, ngir fas weseru borom la, weseru Abdurahman Laxdari al qarmi kadi kilifa, ngir maanaam way li nga xam te ni moom weseroon na ko. Weser mooy ay wax ju continuer, way nag mooy nga def ko ci ay màndaxe di ko nattale mu nekk poème. Li kay yakuna, ngir mu nekk, tuxfatan, di ak dolliku, li kulli man, ñeel képp koo xamante ni araada, bëgg na, xifzahu, wattu ko, min abnaayi zaman, ci doomi jamono ji. Dama ko def nag muy nekk ak dolliku goo xamante ni képp koo xamante ni bëgg naa mokkal xam-xam mu gën a yomb ci moom bu ma ko wayee ngir mu mokkal ko, mën a dégg fiq jooju. Ndaxte xam-xam boo ko mokkalee, boo koy tari, boo ko bëggee dégg, boo ko mokkalee dégg da lay gën a dimbali pour bu ëllëgee boo ko bëggee dégg. Muxtasiran, may aji sàkkoo dog ngantu nag, li kulli xibrin, ñeel bépp fóore, zi adabin, boroomi teggin wala boroom xam-xam. Maanaam may sàkkoo dog ngantu ci képp koo xam ne boroom xam-xam la, xabiiri naxwin, koo xam te ni ku dégg naxu la, wa arudin, ak arud mooy xam-xamu way, wa adabin, ak adab mooy xam-xamu langue arab. Maanaam ak toroxloom la. Mu ni maa ngi nag di wane ni daal duma boroom xam-xam, loolu la bëgg a wax foofu. Wallaaha Yàlla, rabbi, sama boroom, asalu, lay ñaan, alqabula, ak nangu, wal awna, ak ndimbal, wa tawfiqa, ak tawfiq, wal wusula, ak àgg. Jëf ji nag kon Yàlla lay ñaan mu nangul ma ko, ndax dama ko sellal ngir moom, di ko ñaan tamit ndimbal ak mu defal ma tawfiq ak mu defal ma ak àgg ba jëf ji àgg fa nga xam te ni fa la war a àgg, te loolu Yàlla defal na ko. Wa an yakuna, ak muy nekk, ndare muy nekk tamit moom téere bi, raaxatan, di noppal, raaxata sigaar yi, di noppalu ndaw ñi. Maanaam ndaw ñi buñ ko mokkalee noppalu ci xam lañ waroon a xam. Wa man lahu, wa man, ak képp koo xam te ni ixtaaja, aaja woon lahu, ñeel téere bi, minal kibaari, ak ci mag ñi. Kon téere bi dama ko def ngir ndaw ñi ak mépp mag mu ko aaja wa tamit mën na ci dégg diineem. Kon ndaw ñi mag ñi ñëpp ñoo tax sëñ bi taalif ko. Muy sammaytuhoo, tudde naa ko, aljawhara nafis, wurus wu gànjaru wa, fii aqdi nasril Axdari rais, ngir way weseru borom Laxdari yu ma nga xam te ne mooy kilifa ga. Awalu ma awjabahu rrahmanu qataan ala al mukallafi al imaanu. Awalu ma awjabahu rrahmanu, lépp li borom bi njëkk a waral ci mukallaf bi, qataan ci lu war, al mukallaf ci qataan ci lu dogu, al mukallaf ci mukallaf, al imaanu mooy gëm Yàlla. Lim njëkk a waral ci mukallaf mooy mu gëm Yàlla.
Summa ta topp nag maarifatu ma mu xam la nga xamante ni yuslihu dana yéwénal bihi ci moom faraida ayni, faraidal ayni, faratay jëmm ya jamian boole seen fanta bi yewul. Kon li Yàlla njëkk a waral ci mukallaf bi ginnaaw ba mosooree mooy pas-pas, mu gëm Yàlla. Bu gëmee Yàlla pare mu xam lépp loo xamante ni ci ay faratay jëmmam la bokk, maanaam lépp nu muy defaree faratay jëmmam mu jàpp ko xam ko. Faratay jëmm nag mooy farata yoo xam kenn mënu la caa wuutu, nga xam yaa ko mën a defal sa bopp, lu mel ni julli ak lu mel ni woor ak lu mel ni natt asaka ak yu mel noonu. Ka xukmi sawmin, mu jox la misaal la comme atte bu woor, comme atte bu woor, wa tahaaratin ak laab, wa salaatin ak julli, fardan moo xam farata julli googu, wa naflan wala naafila, wa ka xajjin wala lu mel ni aj, wa zakatan ak asaka, wa zakat ak asaka, yooyu yëpp ci farata jëmm yi la bokk. Summa topp nag alayhi mu war ci mukallaf bi an yuxaafida muy wattu ala xududi rabbil arshi ci limitu borom aras, maanaam fi Yàlla taxaw ni fii lañ war a yem, mukallaf bi tamit war naa mën a xam foofu ba mën faa yem, ngir mu bañ a def loo xam te ni dañ ko cee duma bu ëllëgee. Jàlla moom màgg na borom aras moomu, waala te kawe na tamit. Wa inda amrihi fas ndigalam ya, maanaam muy def ndigal Yàlla yi, wa nahyihi ak tereem ya, yaqif lay taxaw, wa yaqif muy taxaw inda amrihi fa ndigalam ya, wa nahyihi ak tereem ya. Wa an yatuuba tamit tuub nag moom mukallaf bi kulla xiinin bépp jamono, muxtarif mbir muy aji sàkkoo nangu ni moo defoon bàkkaar ba. Li rabbihi ñeel boroom subhaanahu tudd naa ak sellam, min qabli li jiitu moom an yakuna muy nekk moom Yàlla saaxitan di mer alayhi ci moom fi zaman ci jamono. Kon jaam bi war na fu mu toll tamit di def ndigal Yàlla yi, di bàyyi tereem yi, tamit di tuub ci Yàlla fu mu toll balaa Yàlla di mer ci moom. Mu wax nag ni wa min shurutihima, wa min shurutiha, bokk na ci man, bokk na ci condition yi tuub nag nadaamatun réccu, bokk na ci condition yi tuub nadaamatun réccu ala ma faatahu ca lam faatoon minal maasi ci ay bàkkaar wala ci ay moy musjala mbir mu mën a doon. Kon nit ki condition yi tuub la sëñ bi di leeral foofu, nee na bi ci jiitu mooy nga réccu li nga weesu, bàkkaar bi nga defoon te weesu ko da nga koy réccu. Wa niyatun tamit yéene fii ma baqiya ca la des min umrihi ci ak minal umri ci ak dundoom, adama awdihi ñàkkuk delloom li kulli ma yadur ci lépp loo xam day lor ci ay bàkkaar. Ginnaaw ba mu réccoo tamit day yéene ni lépp lu des ci ak dundam du ci moyaat Yàlla. Wa an yakuna tamit nekk nag taarikal isyaani di aji bàyyi moy, in kaana ndem nekk na aasiyan aji moy bilaa tawaanin ci lu ak yéexe. Kon jamono yi ngay def bàkkaar bi boo bëggee tuub ginnaaw boo ko réccoo ba pare fas yéene doo ci dellu, jamono yooyu dafa war a fekk tamit nga bàyyi bàkkaar bi fa saasa. Waaye toujours ngay continuer di mooy Yàlla ba pare naan dinaa tuub, loolu moom dina ci wax ci kanam sax. Moo tax mu ne wala lahu deddi ñeel ko moom mu kàllaf mi taxiirun ak yeexe, aw tasabburun wala jéem a muñ li tawbatin ñeel tuub ga. Wala yaqul te du wax mukk naan asbiru danaa muñ xatta hadaa nii bam gindi ma saahibul xufraani borom njéggal ga. Nee na fa inna zaanaka loolu nag alaamatul xislaani mooy màndargam gàccoor gàccenglu. Kon mu kàllaf mi di wax naan damay bàyyi ba Yàlla gindi ma ndax Yàllaa ma réeral ma doog a tuub, wala boog naa xaar tuuti sax. Nee na loolu moom ku koy def rek xamal ni maam sag mujj naruta rafet. Maha shaqaawati akuk texee di waray nil qalbi ak xumaaguk xol. Xumaaguk xol mooy jaam bi dem ba xàmmeetul lu baax ak lu bon. Moom la Alxuraan di wax naan kallaa barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Seen xol yi day dem ba bakkaar yi tax mu xumaag ba dootu xàmmeetul lu baax ak lu bon. Inni naka man nag Xaadimu Rasul axonzu maa ngi muslu min huma ci ñaar yooyu, ak texee di ak xumaagu xol maa ngi ci muslu bi rabbi sama borom, maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci, Yàlla nañ ci Yàlla musal ñun ñëpp. Wa hakaza ni ki noonu nag raddul mazalimi delloo tooje jamiix mboole seen yu addu def na ko lim min shurutiha ci attey tuub indal mutiixi ci aji topp ja. Waaw, kon ñetti condition tuub yi mu la njëkkoon a wax, muy réccu ak ñàkk a dellu ca bàkkaar ba ci des ci dundam, ak tamit bàyyi mooy Yàlla gi fa saasa. Waaye dafa am ñeenteel, mooy bu fekkee ki nga séqal bàkkaar bi doomu aadama la, kooku moom na nga koy tuubee mooy nga dem delloowaat ko àqam. Boobu mooy ñeenteel bi. Kon li annahu ndax moom fardun farata la, fa man tarakahu ku bàyyi na ko mu xafifan di ko aji di aji oyofal ko, faqad asa mooy na malikahu buuram ba. Waaw, kooku mooy na Yàlla. Mu ni summa al mazalimu atat qismayni amwalan aradan bi xayri mayni. Ne tooñ yi nag ñaari àq la, Ñaari xaaj la. Dalaa wax kon ni la tooñ ki nga xamante ni nii tooñu nit la, nee na kooku moom da nga koy delloowaat boroom, Yàlla doog la ko jéggal. Mu wax na ni tooñ ñaari at ñaari xaaj lañ. Ba ci njëkk mooy fal yardudil amwaala lil arbaabi in wujidu dahra bi lartiyaabi. Nee na bu fekkee alal la, ba ci njëkk mooy alal ak i der ak ub der. Nee na nag bu fekkee tooñu alal la, boroom alal ja bu fekkee miñ ci ak dundam, da ngay dem jël alal ja nga delloowaat ko ko. Mais kooku noonu lañ ci tuube, doo lekk alal jàmbur rek bu pare naa maa ngi jégalu Yàlla, da ngay jël alal ja nga dem delloowaat ko boroom. Summa iza lam yujadu fal yardudi li waarisihimoo bila taraddudi. Bu fekkee ñooñu nekkuñ fa, borom alal ja faatu na wala nekkatu fi, nga dem jox ko ñi nga xam te ne ñooy ay ndonoom, ñoom ngay fay alal jooju dem delloo leen ko. Kon loolu ngay tuube ci alal jooju. Summa iza lam yujadu tasaddaqa anhum biha kaza xaka man xaqaqa. Bu fekkee nag ay ndonoom nekkatuñ fi wala gisoo leen, da nga koy saraxe ba pare yéene ko yool bi nga xam te ni moom da nga yéene ni borom alal ja moom moo ko moom. Wa yastaxillu kulla irdin akala bi xiibatin aw qazfin aw shatmin jala. Waaw, mu doog a ñëw ci deuxième bi nga xam te ni moom tooñ nit la ci ab deram. Nee nag boo tooñee nit ci ab deram, ndax lekkoon nga alal deram ba nga lekkoon, na nga ko sàkkoo daganal. Wa yastaxillu muy sàkkoo daganal kulla irdin bépp der boo xam akala lekkoon na ko bi xiibatin ci jëw aw qazfin wala xas. Xas mooy ngaan diw doomi njaar wala diw bàyyam juru ko. Aw shatmin wala ŋàññi saaga jalaa boo xam ne feeñ na. Nee na da ngay dem ba ci ñoom jéggul leen. In kaana xaadiran, bu fekkee ñoom ñi ngi fi, da ngay dem jéggul leen. Wa amma in fuqit, bu fekkee nekkuñ fi nag, fal yuksiran na baril xayran aw yiw, laxallahu ndax le moom yajid mu tabe ci am lu baax. Kon ñi nga yàqoon seen der ca gisatoo leen wala nekkatuñ fi wala faatu nañ, fu ñu leen tuddee del wax ci ñoom lu baax, bu fekkee bëgg nga Yàlla jégal la seen der ba nga lekkoon. Mu ni yajid muy am shay an dara yoo xam te ni yu addi dana ko jooxe, dana jooxe xaqa kullihim seen ak ñoom ñëpp bi ci moom, mustaghfiran di aji jégalu Yàlla, wala yarju cam yaakaar nag afwa rabbihi jégalu boroom. Kon day fexe toujours muy def lu baax ngir Yàlla mën koo jégal bàkkaar yi nga xam defoon na ko ngir ñoom, di wax ci ñoom lu baax tamit, di leen yéene lu baax buñ fi nekkatut. Mu ni wa xifzahu ak wattoom nag al lisaana làmmeñ wa min fahsha in ci ak caay-caay, ci wax lu ñaaw, wa min qabixil qawli ak wax ju bon, wal miraayi ak werante. Yooyu yëpp nee na ab jullit war na koo moytu. Xaqiqatul qawlil qabixi kullama takunu minhu da xayaa in faalama. Muy nag wax ju bon mooy lan? Xaqiqatul qawlil qabix, dëgg-dëgg wax ju bon, kullama mooy lépp loo xam te nii takunu da nga nekk yow nit ki mukallaf mi, minhu ci moom za xayaa in di borom kersa, faalama xamal. Lépp loo xam ne boo ko waxee buñ ko nettalee nga am ci kersa rek, nee na xamal ni wax ju bon la. Mooy tolloo la yente boo xam ne ida lam tastaxi fasna ma chita, boo amul kersa defal lu la neex. Mu ni xaqiqatul mira, waaw, mu ni wa jawazu daganal nañ nag tasrixahu ak leeralam indal baliit te aji gàtt xel ja, in kaana nem nekk na moom laa yëpp xamul dégg talwiixan ak junj ju fi doo xam ne na jariñ. Kon bu fekkee da ngay jàngal nit ba pare boo ko waxee mbir du tax mu xam lañ ci jublu, comme ci misaal boo ni ko woon pëy du xam ni pëy mooy awra, day dagan ci booba nga àgg ci dañ koy waxee pour leeral ko pour mën koo xam, ndax laa xayaa fi diin, kersa amut ci diine. Loolu la bëgg a wax foofu. Mu ni xaqiqatul miraa yi dëgg-dëgg werante nag inda man dara fa ka xam boroom xam-xam ba xam dëgg-dëgg li mu wax ci werante mooy lan, mooy lan? Joxoodu xaqin weddi dëgg ba'dama qad zahara ginnaaw ba mu feeñee. Werante moom mooy fu ñu waxee dëgg rek nga jëm ko weddi, nee na loolu mooy werante. Wa dafahu aku joñam bi baatilin ci ak neen, wa baasin ak lu noona, li kurhi xafdil jaahi inda naasi, li kurhi xafdil jaahi ngir rek bañ darajaam wàcce inda naasi fa nit ña, nga xam te ni moom fu ñu waxee rek day ñëw, maanaam du nangu dëgg, fu ñu waxee rek mu joñ dëgg ngir bañ rek nit ñi suufeel ko. Mais loolu mooy werante. Wa min ihanatin aw intihaari, nee na boroom xam-xam tamit, nee na mukallaf mi tamit war naa moytu di tuutil nit. Wa min ihanatin ak di doyadal nit, aw intihaari wala di ko gëdd, li muslimin ñeel jullit, aw sabbihi wala mu koy ŋàññi di ko saaga bil aari ci gàcce. Nee na ab jullit mukallaf war naa moytu tamit di xeeb nit ak di ko doyadal ak di ko gëdd ak di ko xas ak di ko saaga ak di ko gàcceel. Mais loolu lépp mukallaf war na koo moytu. Wa mislu zi taxwiifuhu taxwiifa fi xayri xaqi sharci la taxiifa. Nee ni ki noonu tamit foo toll rek di tiitloo nit ñi ak di leen tëkku.
Di tëkku mu kàllaf mi ak di ko tiitloo rek foo toll ci loo xam te ne du àq sharia, du àq diine, maanaam defut bu defee mooy Yàlla nga koy tiitloo, ne loolu bokk ci, waaye nag foo toll di ko tiitloo rek ak di ko tëkku, nee loolu tamit mu kàllaf war na ko moytu loo mbokkum jullitam, ndax yonente bi nee na ki gën a bon ci nit ñi mooy ki nit ñi bàyyi ngi ragal aw ayam. Loolu la bëgg a leeral fii. Mu ni lakinahu fi lxaddi wa taasiri mujawazun inda fuxoolil xayri fi xaq fi xayri xaqi sharci, ci àqi sharia laa taxifa bul jeng. Mu ni lakinahu fi lxaddi wa taasiri mujawazun inda fuxoolil xayri. Nee nag gëdd nit ak tiitloo ko bu fekkee ci déggub lislaam la, maanaam mu njaaloo woon nga koy tiitloo ci misaal, wala mu naanoon sàngal nga koy tiitloo, wala tanzir. Tanzir mooy imam bi ki jiite jullit yi, ñu am ko def mooy Yàlla, mu ne kii waral naa ci moom ñu dóor ko nangam yar yoo xam te ni bokkut 50 yar yi wala dara, da koo jël rek moom ab àtteel ko def benn yar wala 10 yar ngir dafa xas nit wala dara, mu waral ko ci moom. Nee loolu mooy tanzir, ak xupp lañ koy waxee. Nee loolu dagan na nag ci borom xam-xam yu baax ya, ci kuy yu borom xam-xam yu baax ya, nee dagan nañ loolu. Wa hakada al yaminu bi talaaqi muharramun wa laysa bi ittifaaqi. Sëñ Tuubaa nee na ni ki noonu tamit foo toll di waat, booy fase soxna di ci waat, nee loolu nag araam na, waaye nag am na ñoo xam te ne daganal nañ ko. Li xabari nahyi an il yamini bil itqi wa talaaqi fi tabyini. Ni ki noonu ndaxte am na xadis bu ñëw boo xam te ni dafa tere nit ki di waat ci fase ak ci goreel ab jaamam. Yooyu nee na am na xadis yu ci ñëw. Wa man biha ataada ala tartibi fa innahu yakunu za ta'dibi. Koo xam te ni da koo tàmm di ko def toujours, nee na kooku nag dañ koo war a yar. Is laysa yaxlifu bika talaaqi wal itqi aadatan siwal fusaaqi. Li tax ñu tere ko, nee na kàccoor yi rek ñaari ñoo koy def, kàccoor yi ñaari ñooy waat ci fase ak ci daga ak ci goreel ab jaam. Is ndax laysa yaxlifu de du waat bi talaaqi ci fase wala itqi ak ci goreel aadatan ci aada siwal fusaaqi lu kàccoor ya. Nee nag ba tey wa xifzahu lisaana wa xifzahu tamit wattu wa xifzahu ak wattoom minal xaraami ci lu araam basaraxoo gisam ba laa yanzuru du xool maalam yi gis loo xam ne dagan an yanzuraxoo mu koy xool. Niki noonu tamit ab mukallaf war naa wattu gisam ba. Xam naa li ñu amoon ci waxtu mi ngi jeex, ñu bàyyi ba biir ñëw ñu àggale incha allah li desoon ci téere bi. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.